Juillet 2022, stadium Iba Mar Diop, ñu ànd ci ak les arènes. Ñu daal di teg 3 millions, woote bapat bu mag ni fair play nag la ñu woote. Jël làmb ji daal di koy sargalee le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Ci bésu le 3 juillet, ñu ngi ciy xaar nag képp koo xamante ne ni champion nga, ndaanaan nga di dund làmb. Bés boobu bésu làmb la, bésu aada la, bésu cosaan la. Ndax bés bi Ndey Faatu Adama Jali la voix d'or moo koy way, ànd ci ak keneen ki nga xamante ne ni moom mooy Maodo Faye le grand tambour. Dugg bi nag 2000 francs dong la, foo mën a toog, loose bi 5000 francs.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Moussa Ndoye la ñu toogal. Le 26 juin 2021 la gëjoon a bëree digganteem ak Sa Thiès. Tey le 29 juin 2022, un an 3 jours Moussa Ndoye bëriwul, waaye mu ngi ci entraînement yi rek. Daas fanaan nal ren day bette. Ñu ñëw fii géeju Yaraax, fekk ko fi ak waa écurie Yaraax bi yëpp ñuy entraîné. Mu mel ne def nañ li gox yëpp def seen 100 %, ànd entraîné ndoo, xàccandoo, dóorandoo. Bu ñu amee combat, ku ci nekk jàppale moromam, lépp loo xamante ne moo koy may ndam rek, ku ci mën dara mu def ko. Ak lu mën a xew, moom daal amagul combat, waaye adversaire yi ñoo ngi fi. Moo tax ñu ñëw fii seet si ko. Dañu lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, su ko defee ñu waxtaanee làmb. Moussa, maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu.
Lamine, maa ngi dellu ziar bu baax a baax, di sant Yàlla, junni si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaanal kilifa diine yeeg kilifa aada yeeg cosaan yeeg ñëpp, jaraaf yeeg ndey ji réew yeeg ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, di jaar bu baax a baax a baax waaye Yaraax encore une fois, di jaar mbër yëpp kulluhum, sama rakk yëpp maa ngi leen di ziar. Wax nga sa ndorteelu wax, ndax su nee nga ñëpp def nañ seen 100 %, mais ñun duñ 100 %. Ñun dañoo bokk ndey ak baay, famille lañ. Yaraax yëpp famille lañ. Tey jii firndeel na ñëpp nga fekk champion yëpp, waaw. Te lii nag du nekkul pour lii la de lamb sax. Xam nga da am na tey jàmbaar bu amoon combat, aw ma droit dem dugg fa, mais léegi bu amee combat am naa droit dugg fa, ndax lépp doon na benn.
Écurie Yaraax yëpp def ngeen ko benn benn récépissé ngeen di
Def nañ ko benn. Jàmbaar buy bëri am nañ droit dem, am naa droit wàcc ci géew bi, am naa droit ànd ak moom bàkku.
Kan moo dox loolu?
Ñun mbëri ñoo ko dox, parce que ñoo xam ni kii xëcc jaar nii, kii xëcc jaar nii, day teng rek. Kon est-ce que pour lan xëy séntu asamaan jarul buuxante? Te kulluhum lépp lu waay def, lépp lu waay war a am bokk, Yàlla dina la ko jox, waaw.
Kon weddi ngeen waxu olof bi mu naan ñaari kuy mënuñu bokk mbalka.
Ñaar loolu dama ko weddi, waaye ñaari kuy mënuñoo bokk moomee lan? Mu ñaari kuy mënuñoo bokk mbalka. Man kuy yu ma yor ne ñoo bokk mbalka. Wës Jàmbaar moo bokk mbalka, Moussa Ndoye, Caatu Yarax, Loso, Boy Nar, Lay, ñëpp bokk, ay Laadum, ay Bas, ay Boy Diop, ñëpp bokk mbalka. Fi ñu toll nii ñooy lekkandoo, ñooy naanandoo, ñooy tëddandoo tamit, waaw.
Loolu lan la leen mën a may?
Lu ñu bëgg rek dañ koy am, parce que magu Yaraax ñoo sonn si. Nee nañ bu kii amee combat ñu defal kii, defal kii. Léeg-léeg combat yi mën na ñëw, la ñu war defal kenn ki dañ koy xaaj di ko def, di ko boole ñaari. Kon pourquoi pas mën ñu boole def benn mu doon benn? Waaw, loolu lañ bëgg.
Loolu ngeen bëgg, def ngeen ko. Ndax wut ngeen récépissé bi, wala da ngeen bëgg balaa saison bee tëj ngeen ut récépissé pour di xëcc xàccandoo, dóorandoo, def benn écurie?
Loolu Côté récépissé moom, kilifa yaa ngi ni taxaw, mooy ki nga doon waxal léegi, moom mooy segg, mooy xam li mu war a def. Ñoom après ñoom seen liggéey la, ñun lu suñu liggéey def nañ ko, ñoom ñoo def seen liggéey. Ñun bëri fexe nañ ba ànd nañ, te ànd bi ñu ànd, ànd bu daw yaram la, ànd bu neex la. Li tax mu neex mooy que dañuy jékki-jékki Caatu Yaraax nii tey fee la ñuy entraîné, te far fos fa la ñuy dem. Tey fi la ñuy ndékkee, te far fos fa la ñuy ndékkee. Mbër du ndékkee kër mbër, mais ñun dañuy ndékki kër mbër, dañuy reer kër mbër, dañuy añee kër mbër, parce que loolu lii lañ bëggoon. Yaraax bañ ba defee léegi, gis nga dafa neex. Suñuy kër yi mat na 300 personnes. Tabaski moo tax sax ñi ñu wàññeeku, parce que ñii ñi ngi jaay xar. Sànq gis nga fi ma fekk ñaata mbër fa nekk, ñaa xam ne ñii ñi ngi jaay xar, mat nañ 300 personnes. Loolu sant Yàlla la.
Est-ce que fas ngeen yéen a organisé wu ba benn manager kese di manager écurie bi yëpp?
Waaw, loolu day dépendre si président équipe bi, staff bi. Ñoom lu ñu wax ñun pare nañ pour ñoom, ndax ñun bañ bëggee dañ ànd ak ñun, ñoom bu bëggee instant lu ñu bëgg dañ ci ànd ak ñoom. Moo tax entraînement yi tey da nga ñëw dañ dagg suñu entraînement tey, entraînement ñu normal, dañ ko dagg pour mën def émission. Mais bu fekkoon ñu entraîné heure bii du fekk sax ñu ne ñu ngi si mascarade la ñu toll. Lu métti la ñu liggéey, dañ ko nëbb nag, waaw.
Ok, loolu am na solo. Ku entraîné combat moo tax, comme ni ma ko waxee, sa diggante ak Sa Thiès nga gëjoon a bëre. Moussa Ndoye avant loolu dafa jóge woon ci défaite digganteem ak Garga Mbossé, su ma juumul. Kon Moussa Ndoye instant bi ci ñaari défaite la toog. Kon amoo droit def erreur sa prochaine sortie. Ndax boobu ak léegi promoteur yi ñu ngi lay démarché pour jox la combat?
Waaw, promoteur yi ñu ngi may woo di ma wax waxu combat. Combat yi ñu ma wax, bi si gën a fës laay mën a wax sax, bi si xam moom lañ ci gën a, moom lañ ñoo dama yaakaar sax moom lañ gën a bëgg, muy sama combat ak Diène Kairé. Ndax bi ma bëree ak Sa Thiès ba léegi dama laqatu, Nekk sama bopp. Kër gi ma dëggoon sax dañu ma fa génne. Yóbbu ma si feneen kër pour renk entraîner, tëdd, lekk, nelaw. Bi ma fa demee léegi nag, bu ñu gisul woon résultat, kon dañu ma jëlaat delloo ma fa ma nekkoon. Mais ñi ngi gis résultat, nee nañ ñu ngi may bàyyi foofu. Fa laa nekk di entraîner, di def li ma war a def. Au passage, maa ngi nuyu suma kër Diallo Excaf, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu suma rakk yëpp nag. Waaw, rakk bi ma si gën a nuyu nag ba gën ko nuyu muy Ibou Ibrahima. Ibrahima moom aw ma fayam, sama rakk la, mais Yàlla moo ñu boole. Kooku li may wax mooy mbër liggéey, mbër liggéeyal, mbër liggéeyal, mbër liggéeyal, mbër liggéeyal. Ba tey fi ñu nekk nii ñuy liggéey lépp lu ñu mën nag ñu koy def. Sama combat ak Diène Kairé lañ doon wax. Ma wax leen benn baat ba nga xam ne maa ko waxoon démb, maa ko waxaat tey. Buñ ma fayee xaalis ma jël ko.
Mais combat kay ku ko tëgg da nga fay xaalis, waxaale ba jubóo la. Mais bu fekkee rek da nga ne pare nga pour bëre ak moom ba pare bëgg see laxas jaan, du sotti.
Suma jaan, non, laxasuma jaan. Li ma laaj seen raisonnable ka bu ñu ñëwee seet sama staff nañ ñëw rek. Sama entraîneur léegi loolu may wax ni ma pare nga pour Diène, man ko yàgg na. Sama entraîneur ni ma instant yi ku la gis xam ne pare nga pour Diène.
Lan moo tax bi nga njëkkee def déclaration ni seen diggante combat la, après nga génnaat ci parce que waa Yaraax ñoo bëggul woon ko?
Waaw, waa Yaraax bëgguñu ko woon. Xëy na instant boobu dama nekk si lu leen neexul, dama koy d'accord, wala ma def lu leen neexul, wala ñu mer. Wat gaal ak yëgoo du ma dugg mukk lu Yaraax nanguwul. Lu Yaraax d'accord nag dama koy def. Tey bu ñu ñëwoon suba suba maa yow Lamine, yow mii la, Alxuraanu Karim xam na ne bi mu indee sa avance tey ma reer si, parce que man Yaraax laa am. Man je suis fier d'être Yaraax waa doomu Yaraax laa, deretu Yaraax mooy dox suma diggante ak ñoom. Ma am sumay rakk yaa nga xam ne loolu lañ doon wax, mais ñoom ñoo demaat bañ ne ñun par nañ pour Diène. Yaraax ni par nañ pour Diène, staff bi ni par nañ, écurie bi ni par nañ, supporter yi sax, man sama soxna sax nee na par na pour Diène, waaw.
Mais maa xam nañ Diène mi nga miñ pare pour laale ak moom.
Non, man Diène jéew ma ko xam.
Ndox bu sedd buy rey teeñ la.
Non, man loolu moom wax dëgg Yàlla, Yàlla rek a tax kuy wax ni Moussa Ndoye nga am leneen looy wax, wax lu tuuti jëf lu bari. Fa laa toll fi mu toll nii. Lamba laa dul foweti, bàyyi naa fowet lamb, lu mu laaj dama koy def.
Da nga doon fowee lamb?
Waaw, parce que dañ ma naan wax yenn yi, ma naan déedéet, jaru ko, lamb jaru ko, mais léegi lamb jaral na ma ko de.
Ci yenn combat lañ la wax sa patron, sa xarit Kéba Kane.
Décroché ko mu dégg en direct.
Nga ne tuuti wax jëf lu bari rek.
Waaw, tuuti wax jëf lu bari. Waaw, Papa Sow Siteu sax combat la, ku bare pare na.
Ku daana ku daanu yëpp bëgg nga fa.
Pare naa pour bëri ak ñoom ñaar ñëpp, man maa am envie bëri ak ñooñu.
Mënoo fi xaar ba novembre te war a mën a bëre avant novembre.
Mais dama dëgg man la, bu ñu ma joxoon avance tey, bu ma avance Diène Kairé, suñu jubóoyee man ak ñoom, ñu jox ma avance am, avance Papa Sow ak Siteu, ku ci daanu ak ku daan nañ ma la jox. Man maa bëgg jël ñaari avance téye ko. Lamb laa bàyyi fooyee laa la wax. Waaw.
Diène mosu ko fooyee.
Ah, man sama man non, xam nga loolu wax la, waxu kii la rek. Boo déggee fooyee du foo si entraînement, ndax musuma ñëw ñu ne Moussa Ndoye entraîné wul, musuma ñëw ñu ne Moussa Ndoye mi nañ ko jàpp si galaaj, musuma ñëw ñu ne Moussa Ndoye day foo wala leen ak leen. Bu diggee man nga dafa am yaa xam ne lamba jaru ko woon, dara lu ma ko woon, mais da ko jaral lii, dafa ma ko jaral léegi, parce que lamba fo la ba nga xam ne ku daan rus. Waaw, fo la ba nga xam ne ku daan rus. Te noonu nag dama sonn si di jooyloo ay mag, lu ma métti la loolu. Bu dee sama yaay am problème bien, mais di jooyloo sumay kilifa quoi, ña nga xam ne dañuy sonn si làmb. Waaw, di toog benn fan ba xam duñu lekk duñu naan, loolu dafa métti.
Am na yeneen adversaire, xam naa ne am na ñoo xam ne sax mënu ma leen a tudd, mais yow sa diggante ak Ama Neex wala Lac Rose tamit yaakaar naa loolu war naa mën a leer.
Ba tey yooyu yëpp combat la.
Lu tax ma wax Ama Neex ak Lac Rose nga ree?
Ndax dama xam ne ñoom ñaar ñooñu xamoon naa seen combat bi du am. Wallahi lazim, barke yonent bi, télé laay wax de, xamoon naa ne du am. Ba mu desee 15 jours laa xam du am.
Parce que da nga yëgoon blessure wala?
Yëgul naa ne combat bi du am. Moo tax bi ñuy def seen dernier face à face, saagante ak yooyu di am, damaa ree rek. Maa ngi toog, ku ma toogal ma ne ko combat bi du am. Wax nañ ma ko bu yàgg. Waaw, kilifa am ko wax nag, du man, du sama xam-xam, du kilifa moo ne ma làmb ji gisuma ko. La demandeel ñu jox la benn adversaire, kenn ki wax ba wax ma kii Lac Rose, ni ma demandeel ñu jox la Lac Rose. Ma ne ko du ma demandé ndax maa ko daan, mais suñ ma wooyee ni ma Lac Rose, non, maa ko daan, Lac Rose maa ko daan. Waaw, moo tax ko rek xam nga rek làmb moom, làmb moo doy war. Bilaay walaay, dañ yaakaar ni man champion moo daan, champion laa daanaan moo daan. Sa Thiès moo daan Moussa Ndoye. Man du calaxa calaxa yi ñoo daan Moussa Ndoye de. Man champion moo daan te dafa ma war a daan, daan ma, parce que ñun ñaar ku si daan rek mën nga mën a daan sa morom. Kon bu ñuy yaakaar ni Moussa Ndoye benn kii la rek, déedéet. Fa ma nekkoon bële laa nekk. Waaw, niveau ba ma nekkoon des na, jóge gu ma fa.
Yékini Junior.
Buñ ñu fayee xaalis, man lamb léegi néew ma si di bàyyi naa yooyu de.
Bàyyil waxi buñ ñu fay xaalis, Moussa Ndoye.
Fayee xaalis may bëre ak moom de, damay bëre ak Nicolas, damay bëre ak moom si gratuit.
Wala léegi lañ koy may.
Bëre gratuit musul am, mais boo ñu waxee buñ may bu ñu fayee xaalis day mel ni combat bu.
Da ngay bëri ba pare di waay bëri ba pare doo dese xaalis. Loolu jarul làmb, jarutuma ko. Maa ngi dund ba ma un an lan, un an trois mois nga wax, un an lan 3 jours. Kenn ko amul, kenn ku ma woon ne ko may ni la may ma ci télé laay wax. Kon kooku mën na dundaat.
Mais ñeme nga Yékini Junior?
Voilà Lamine, bàyyil di ma wax ñeme nga waay.
Yékini Junior laa ba xam ñeme nga ko.
Xoolal li nga gis, xoolal fii waaw, man fii laa juddoo.
Lu ñu ragal amu ci.
Wala kon jeex na.
Géej laa lu ñu ragal da ci amul.
Ah na ñëw, man doomu ndox laa. Barki Rasulullah, ragal ma kenn kuy takk ngem si àdduna. Wallahi al azim, ku takk ngem rek ñeme naa la. Tey bu ñu tëjoon si ay néeg, wallahi al azim, ñu ne mbër yëpp, man dinaa kitaabu damay génn si biti, ñu ne ku mën rek génn. Man gëm naa ñi toog si biti si laay.
Yow Yékini Junior ah. Diène Kaïré.
Waaw ay Franc non liggéeyagul sax lu ma ko bëri du ma jëlee Franc.
Franc. Am 11 combats 11 victoire.
11 combats 11 victoire na am, bu amoon 14 combats 14 victoire dabaguma si koy combat. Maa ngi ci 23 combats xam ne 22 waaw 5 défaites.
Waaw mais mu amagul défaite, doo ko jël jox ko première défaite.
Dama koy jox pour dama koy jël di ko jox, loolu laa bëgg, mais du léegi liggéeyagu ko. Champion la nag mooy xam nga léeg-léeg mbër boo waxee day yaakaar da nga koy xas. Non, man du ma xas mbër, loolu ku koy def sax man doo ma neex. Champion la, ndaanaan la. De waaw des na quoi pour ñu bëre maag moom. Moog Sokh dama ko waxoon.
Non yow da nga noonu yow pare, yow waxoon nga pare nga pour bëre Sokh.
Non Sokh la doon kaf mu def affaire bi ne dëgg tu te Tiwaawan la waay. Ma pare ba avant may génn la ma kilifa woo foofu ni ma bu ma dégg te nga wax waxu Sokh ma bàyyi la àdduna ak alaxira. Ni ma Sokh mënoo koo bëre ak moom léegi, ne ma doon bëre mais mënoo koo bëre ak moom léegi.
Ah da nga doon kaf mu def dëgg.
Doon kaf man làmb ku ne laa bëgg bëre, dafa ni dafa bëgg bëre ak man. Waaw magam quoi, ndax daan naa magam ci mbapat quoi, mais bëriwuñu arène. Muy jat li maa ngi koy nuyu di Sokh tamit di ko wax ni ko na gën a double effort. Combat bi ñàkku si dara, liggéey na li mu war a liggéey, yàllaa ko xañ, kenn xañu ko. Te tamit def na lu rëy si combat bi, fexe na ba Pikine 100% bi gën a fës. Kon loolu yàlla na ko si yàlla jàppale. Waaw loolu lañu si ñaan di.
Di ban génération nga bokk, 2008 wala 2007 2008?
Man 2010 laa dugg si làmb. Dama teel a bëri, dama sekk benn année bi dama.
Non.
Benn année 6 combats, loolu man rek maa ko fi def, benn année 6 combats.
2010 nga njëkk a bëri.
2000 le 29 juillet 2010. Man maa bëri woon huit fee Mbour la woon. Man dama teel a bëri de, dama bëri ba pare nekk si làmb ji di ñu may bëgg rek ay deuxième combat ak troisième combat. Man bëri naa ñaan cinq deuxième combat ah.
Kon da nga yéex a dugg ci làmb.
Dama moom laa la wax, cinq deuxième combat li ma bëri moo bëri. Damay bëre pare bëre pare bëre, damay bëre. Bëri naa 28 lan 28 janvier, bëriwaat 28 février. Xoolal loolu, loolu du un mois. Yo noonu laa doon bëri ay combat. Loolu war nag gars yi di yaakaar ni dara la quoi. Waaw loolu la yaakaar mais.
Damaa foogoon sax ci génération 2009 bi nga bokk, ñoom Ama Baldé ak ñoom Boy Niang. Génération boobu kan ak kan nga ci bëri? Lac Rose kese nga ci bëri suma jum.
Waaw Lac Rose laa si bëri.
Lu tax bëri woo ñeneen?
Sa Lac Rose laa si bëri, sa Sa kese ak Garga. Garga moo ñu njëkk a bëri ñëpp. Waaw Garga moo ñu njëkk a bëri ak Bébé Saloum, ñoom ñu ko bëri waaw.
Bébé Saloum tamit bëri ngeen, mais comme ay Ama Baldé, Boy Niang, ay Siteu, lan moo tax bëri woo ñoom?
Lambaaguñ booleegul rek, mais damay bëri ak ñoom de waaw.
Kan nga ci gën a am envie bëreel? Kan ngay rêvé bëri ak moom bu xam ne combat boobu combat njarndem lay nekk?
Papa
Ñett ñi ma tiim noonu. Non Papa Sow bokku leen génération, sa génération.
Génération Siteu moo si gën a nekk njarndem.
Yéen ñaar bu ngeen di bëri njarndem lay doon.
Waaw Siteu moo si gën a nekk njarndem, ndax Siteu moo si gën a nekk ka nga xam ni lépp lay def, day neexal esat, day xeex, day bëri.
Loolu nga wax nekkul ci Ama Baldé.
Non Ama mu ngi ci contrat.
Wala da leen a raw.
Si lan lamb? Waaw parce que mi ngi bëri roi des arènes. Non da ngay nangu mi ngi bëri roi des arènes. Waaw ko kuy bëri roi des arènes doo gëstuwaat Moussa Ndoye, da ngay wax dëgg rek te yàlla tax. Kuy bëri Balla Gaye doo gëstuwaat Moussa Ndoye, te Boy Niang mi ngi bëri Balla Gaye.
Balla Gaye Gris Bordeaux le 7 août la.
Waaw.
Loo ci gis?
Ah Gris Balla gëj naa gis nag, yàgg na. Waaw parce que man moom suivre ma ko, gëj naa gis, ça fait longtemps. Ñoom ñaar ay champion lañ, nañ fexe defaraat lamb rek. Waaw ay mag lañ, ñooy suñuy doyen, nañ fexe defar lamb parce que ñoom bu ñu fi jógee rek ñun ñoo fi nekk. Ñun si ñoom rek la ñuy xool. Waaw dañ xool si ñoom.
Ban genre combat ngay xaar?
Combat bu métti laa man xaartuma combat bu yomb de.
Ci Balla Gaye.
Ci ga non dégg nga man dama dégg naa seen benn face à face, yaakaar naa ñu ni nañ dañuy taxaw xeex 5 minutes.
Waaw.
Man su ma yóbboon Balla Gaye du ma ko digal. Ba biir dafa mën a xeex.
Mais Gris dafa mënoon a xeex bi ñu bëri premier combat.
Non loo si gis? Non Gris dafa mën a xeex, dafa mën a xeex te.
Gris li tax mu jël décision xeex bi 5 minutes bi, am na fu mu ko teg. Te man Balla bu doon mayam na def li mu mën rek, na jàpp bëre, Gris tamit jàpp bëre, que le meilleur gagne.
Bu ñu xeexee kon avantage Gris la.
Waaw, xeex moom avantage Gris. Ku koy natable si xeex, ñëpp xam nañ du ko mën. Loolu mëninam la, mën na ko, mën na ko, sincèrement pas la mën na ko, parce que ñoo ñëpp su may mooy li may wax rek, su may grand lañ, su may kilifa lañ, que le meilleur gagne rek ci ñoom ñaar.
Bëgg naa ci yow waxtaan bi, xam naa ne moom fii lañ koy yemal rek ba beneen yoon ndax. Waaw.
Foog ñu wéet maa yow kese ñu waxtaan.
Vraiment, ndax parce que am na koo xamante ni yàq rek la man.
Waaw, foog ñu wéet ñu waxtaan. Bi ñu waxtaanee, waxtaan boobu dina dàq. Di nuyu li may wax rek, ñi nga xam ne ñoo nekk si écurie Yaraax bi te nekk si diaspora bi, ku mel ni Serigne Ndiour doyen, di wax Serigne Sène, Abakara Yaya Sok, mooy ki perturbateur bi, moom mooy perturbé. Di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu Mansour mi États-Unis, Fallou Tanzanie, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, Serigne Ndiaye ak Ousseynou Ngom, ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp. Tey ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk état, ñoo nekk Maroc, di nuyu ñëpp, Serigne Diour ñëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, ah, bàyyiwuñu kenn. Képp ka nga xam yaa ngi doomu Yaraax nga am Bel Air Sport, ñu ngi koy nuyu tamit. Di nuyu suma xarit, suma kilifa Keba Kanté, encore une fois dama koy nuyu. Kooku moom dama ne bi ma nekkee si métti métti, Keba moo génn ni man la. Waaw, non, lu mu kooku lu mu.
Xar de dama diggoon ay
lu mu dul wax du ko def. Waaw, te kam dig na la xar, si kàttanu Yàlla dina la jox xar. Waaw, Keba ah borom kër lañu. Di nuyu ñëpp, ah, nuyu waa Yaraax, nuyu ñëpp. Waaw, maa ngi nuyu famille bi laay wax, nuyu frères yi, nuyu ñëpp. Encore une fois kontaan nañu baax, suñu xol sedd na. Yàlla na jàmm yàgg, yàlla na lii nii, yàlla na si Yàlla xëpp ndox mu sedd saa su ne. Lamine, yow moom dañ lay wax, ku ne am nga droit ñëw si écurie Yaraax, mais yow moom yaay na mu woon ku wax dëgg te Yàlla tax. Yaa xam tax man su ma commencé wax si site internet, yow la, yow ak Pam Maguette. Après nag sama adversaire bi doogam ñëw moo dant ak yeneen gars yi, ay Fatma Dia, gars yi ñoom ñëpp maa ngi nuyu ñëpp. Ah waaw, di nuyu ñëpp, di wax Sénégal yàlla fi jàmm yàgg. Nuyu suñu papa bopp bi muy Père Ngouda le doyen, di ko wax mu gudd fan lool ànd ak wér, di ko ñaan lu baax, di ñaanal suñu doom nday Yaraax, boo Yaraax nu Diop, muy Pape Diop, na gaaw ñëwaat. Sant nañ Yàlla bu baax, comme Yàlla def na tane na, na gaaw ñëwaat nekk say entraînement bu baax a baax a baax, ñu mën ko jox combat. Yàlla na jàmm yàgg, Lutte TV si kaw ci kanam.
Mbokki amateurs yi, déglu leen, bés bi yegsi na, dimanche 3 juillet 2022, stadium Iba Mar Diop, ñu ànd ci ak les arènes. Ñu daal di teg 3 millions, woote bapat bu mag ni fair play nag la ñu woote. Jël lamb ji daal di koy sargalee le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Ci bésu le 3 juillet, ñu ngi ciy xaar nag képp koo xamante ne ni champion nga, ndaanaan nga di dund lamb. Bés boobu bésu lamb la, bésu aada la, bésu cosaan la, ndax bés bi Ndey Faatu Adama Jali la voix d'or moo koy way, ànd ci ak keneen ki nga xamante ne ni moom mooy Maodo Faye le grand tambour. Dugg bi nag 2000 francs dong la, foo mën a toog, loose bi 5000 francs.